Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk daayira Nuuru Daarayni, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala moom maa suñu defal ndimbal ak tawfiix, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom bi tabaraka wa taala yokku fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal yoon wi, suñu borom defal ko ci lu fa wax njortam ak njort ci mboolem jullit. Noonu la ñuy siyaaree mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir daara ji, di jiital Cheikh Abdul Latif, nuyu ba Cheikh Mouhamad al Bachir ak mboolem jëwrin yi, di nuyu mboolem jëwrin yi ne ci biir ci turu jëwrin Alxaaji Moor, di jëwrin ji su ma ko tuddee tudd naa ñëpp, di nuyu soxna ci njiitul soxna Bint, su ma ko tuddee tudd naa soxna yëpp, di nuyu itam borom xam-xam yi, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Bu ko fee mbokk yi, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xadisu bis bi, mu di xadisul yow mi, comme nin ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk ci kàttanu Yàlla. Bismillah, barke borom Tuuba. An Ibni Umara radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna abarra albirri an yusila arrajulu wudda abi. Rawahu Muslim. Ibni Umar, yàlla na Yàlla dolli ñu leen a fayal ñoom ñaar, nee na jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne: inna abarra albirri, bokk na ci gën gaa rafeti njekk, gën gaa rafeti njekk ak yiw ci doom ji nga xam ne waajuram bu góor daf fee bàyyeekoo, an yusila rajulu wudda abi, ci muy jokk ak di rafetal di jëmale ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay xariti waajuram, ay wëllërey waajuram. Mbokk yi, xadis bi day xadis bu am solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di ci dénkaane ci njaboot. Léeg-léeg gaa yi nga xam ne wala ñi nga xam ne seen waajuru góor dafi bàyyeekoo, bu fi sa waajuru góor bàyyeekoo bàyyi la fi, ginnaaw loolu nag amoon na ay xaritam yoo xam ne ay wëllëreem lañu woon yu doon ànd ak moom. Mu ni bokk na ci gën gaa rafet njekk mooy yow doom ji nga xam ne sa waajur daf fee bàyyeekoo, ngay rafetal di jëmale ci sa xariti waajur yi ak sa wëllërey waajur yi nga xam ne ñoo fi des. Loola day lu am solo. Mu ni loola daal bokk na ci sax jox xaq say waajur, mooy ñi nga xam ne sa waajur dafa fasante woon ak ñoom kóllëre, ñu nekkoon ay xarit, xaritoo googee nga continuer ca dox ko, di ko di rafetal di jëmale ci ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen seeti, di leen diisoo ak ñoom. Mbokk yi, xadis dafa am solo, ndax léegi dañuy gis ci jamono ji lu bari ñoo xam ne seen waajur dafa amoon ay xarit yu mu nekkaloon, ñu doon ànd, dawnu jóg ci kër ga mukk. Waaye bi fi waajur wi jóg, bi fi seen waajur jógee rek, day mel ne tànk yooyee day dem ba mujj day dàkk, ndax njaboot ga fa des duñ nemmiku seen baay, seen xariti waajur yooyu, duñ leen seeti, duñ leen nemmiku. Buñ ñëwee ci kër gi sax, dal ga ca war ak yaatal ga ca war duñ ko defalante ak ñoom. Loola mooy tax day dem ba mujj loola day kóllëre ga doxoon seen diggante ak seen waajur du mën a continuer ci doom yi. Te loola nekk loo xam ne lu mën a ñàkk la, nekk loo xam ne itam bokkul ci li tax ngay am sa ngërëmal waajur bu la wanee ginnaaw. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam de amoon na benn waay, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dama la doon laaj ndax sama waajur yi nga xamante ne dañ fee bàyyeekoo jóge fi, ndax xaq dox na sama diggante ak ñoom joo xam ne dina des ci ñoom. Bokk na ci xaq yam ko doon wax ni ko des na ca mooy di rafetal, di jokk ñi nga xamante ne sa waajuru góor wala say waajur dañ leen fee bàyyi woon ca nekkoon ay xarit, ñooñu de nga jokk leen, def leen ne sa waajur. Bokk na ci xaq yi nga xam ne dox na ci sa diggante ak say waajur yi nga xam ne jóge nañ fi. Kon mbokk yi, képp koo xam ne sa waajuru góor bàyyi ko na fi, wala sa waajur bu jigéen wala sa waajuru góor, xarit ya nga xam ne amoon na ko, jàppe leen ni sa bàyyi, di leen nemmiku, di leen seet, di xool ba xam ci lan la nekk. Waaw, loolu dafa am solo trop, te yonente bi alayhi salaam daf koo digal mboolem jullit bu nekk rek nga koy doxee di ko waxe. Kon lu am solo la. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci guddal gi ak tamit dog-dog bi, waaye di tuubaat bu baax rek, di wax ne Yàlla ñu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla ñu Yàlla defal tamit ak topp. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, incha Allah, ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.